أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق.
Bi mooy darsu 26, numéro 26 ci dars yi nga xam ne moom lañ jagleel shara téere bii di Buluuxul Maraam. Ñoo ngi woon ci baabul wudu, mooy bunt bi nga xam ne ci lay leeral naka la ñuy jàppe. Tey ñu jël juróom-ñeenteelu xadis bi ci bunt bi. Al imam Ibnu Xajar ne an Usmaana radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yuxallilu lixyatahu fi lwudu, axrajahu Tirmidi wa saxaxahu Ibnu Xuzayma wa saxaxahu Ibnu Xuzayma. Xadis boobu mi ngi ko jële ci, maanaam moom du indi sanad yi parce que téere bi pour mokkal la, looloo tax day dindi sanad bi, mooy càllale gi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo soloo xadis bi ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye léegi day tëb rek tudd saxaaba bi nga xam ne moo nekk ca bopp ba. Saxaaba bi mooy suñu baay Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu, di ñetteelu xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañ ne moom moo riwaaye woon xadis bale nga xam ne moom la njëkkoon a jàng ci bunt bi, te muy leeral ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppe. Lii nag beneen xadis la bu bokkut ak booba. Dafa wax ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yuxallilu lixyatahu fi lwudu, da daan def bu daan jàpp day taxliil sikkim bi, mooy fob baaraam yi dugal ci biir karaw gi ba nga xam ne ndox ma day àgg ca biir ak laal ba laal der ba nga xam ne moo nekk ci biir karaw ga. Xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sikkim bi dafa sëqoon, yorul woon sikkim bu yaraax boo xam ne boo xoolee da ngay gis der ba ca biir, waaye sikkim bu sëq la yoroon boo xam ne boo xoolee doo gis der ba. Looloo tax bu daan jàppul day fob ndox mi, fob baaraam bi dugal ci biir sikkim ba, baaraam bi dugal ci biir sikkim ba, bu ko defee ndox mi mën a àgg ba laal der ba ca biir. Moom la Baay Usmaan mii di leeral fii, mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yuxallilu lixyatahu fi lwudu, Maanaam da daan xaliil li sikkim bi ci njàpp. Loolu nag boroom xam-xam yi, ëpp ci boroom xam-xam yi dañ ne bu fekkee ne sikkim bi bu yaraax la ba nga xam ne der bi day feeñ, mooy koo xam ne mata ay benn benn karaw rek la am, nga xam ne boo xoolee da ngay gis der bi, boobu moom raxas ko ba ndox ma tooyal deru sikkim ba, loola moom dafay doon lu war. Waaye ñu ne bu fekkee ne nag sikkim bi dafa sëq ba nga xam ne dafa nëbb der bi, booba dañuy sopp nga xalil ko, mooy fob baaraam yi dugal ca biir ba der ba mën a tooy, loolu dañ koy sopp, waaye nag doonul lu war. Li ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ wax, moo di ne loolu nekkul lu war, waaye lu ñu sopp la, boo ko defee mooy li gën. Waaye boobaa raxas der ba bam tooy booba doonatul lu war, parce que bokkatul ca li nga xam ne mooy dugg ci kanam gi, parce que ki nga xam ne mooy taxaw di xool du ko gis. Amma raxas kaw sikkim bi moom, loola moom day daal di war, ak lu sikkim ba gudd gudd da nga koy raxasaale ba nga xam ne lépp a ciy dugg, waaye raxas la ca biir loola moo warul. Waaye boo ko defee nag dañ koy sopp. Kon loolu ñi nga xam ne dañoo yor sikkim nañ ciy bàyyi xel. Foofu it ñu bàyyiloo xel nit ñi ne leen yor sikkim, góor di yar sikkinam, loolu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ñu ko digal, kooku daa bokk ci sunnaam. Te it moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo xabaar ne loolu daa bokk ci war, mu digal ñu ko ci xeetu ndigal yi ni wuute, ne na ngeen di sëqal sikkim yi, ne na ngeen di wuuteeg bokkaalekat ya, parce que ñoom dañ daan wat seen sikkim yi. Kon loolu ci boppam ci ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Ab jullit nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko digal, rawatina ndigal goo xam ne ndigal gu tar la, lu ne la ko ci teg, nu ne la ko waxe, ba pare mu dégg loola ba pare di wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono ji nag dañoo toll ci jamono joo xam ne ñiy wooteel seytaane dañoo am doole, am doole goo xam ne ñoom dañuy fekk toujours la seytaane bëgg loola la ñuy rafetal, di wan ne loolaa baax. La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote nag ak di ca digle, ñuy wane ne loola moo ñaaw, di wane ne loolu moo bon. Loolu mooy naafiq yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla suñ borom bi tabaraka wa taala wax nañu seen mbir ne almunafiquuna walmunafiqaatu baaduhum min baad ya'muruuna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf. Nee na naafiq yi ñoom, maanaam ñoom ñëpp benn kuréel lañ rek, ñii ci ñii lañ bokk, ñee ca ñee lañ bokk. Seen màndarga mu ne ya'muruuna bil munkar, foo leen fekk dañuy digle lu bon, wa yanhawna anil ma'ruf, ñuy digle lu baax. Loolu kon mooy seen màndarga. Ñoo xam ne dañuy fekk la yàllay tere, ñoom loolu la ñuy digle. Ay col gu bon, jigéen ñuy futteeku, ay fecc, affaire góor jigéen yu bon rek, loola ngay gis ñoom moom la ñuy nekk di ko rafetalal nit ñi, di leen wan ne loola mooy li baax, di leen wan ne loolu moo dëppook jamono. Ya'muruuna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf, dañuy aaye lu bon, dañuy aaye lu baax. Lu baax mooy la Yàlla digle, lu Yàlla digle rek loolooy lu baax, lu bon mooy lu Yàlla tere. Ñoom nag yi Yàlla digle yooyu la ñuy ñëw di la ko jéem a ñaawalal. Buñ la ko mënee aaye ne la doo ko fi defee, ñu ne la doo ko fi defe. Buñ ko mënul it ñu nekk di la sabootee ka naan yii ñii tara la koy def ak di la ci def, di la ci ñaawal ak di wax ay wax yoo xam ne dara taxul lu dul rek bëgg nga bàyyi lii nga nekk. Buñ gisee jigéen buy muuru Ñu koy saboote, di ko wax sa col geeg yow xanaa da ngay ténjëg, ngay nuroog seytaaneeg, lu ne ñu wax ko ko ngir bëgg mu bàyyi loolu mu nekk. Waaye buñ gisee jigéen ga nga xam ne nag day solu na ko yoneen na ko Yàlla aaye woon, di sol ay jiin ak di sol ay yére yu gàtt ak di fitnaal góor ña, ñu ne ko waaw kay, yow moom yaa baax, yaa tege ci temps bi, di ko tagg, di ko soññi ci loolee. Kon ya'muruna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf. Amma jullit ñi nag, suñ borom bi moom wax seen màndarga daan ne wal muminuuna wal muminaatu baaduhum min baad ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna salata wa yu'tuuna zakata wa yutii'uuna Allaha wa rasulahu ulaika sa yarhamuhum allah. Nee nañ góor ñu gëm Yàlla, ñu góor ñi ak ñu gëm Yàlla ci jigéen ñi, nee na ñoom it ñoo bokk, ñii ci ñii lañ bokk, ñii bokk ci ñii, ña jiitoog ña mujj ñëpp benn kuréel bi la rek. Seen mandarga ya'muruuna bil ma'ruf, al muminuuna wal muminaat ba'duhum min ba'd ya'muruuna bil ma'ruf, dañuy digle ñoom lu baax. Mooy kon yi Yàlla yi digle ñoom yooyu mooy doon yiñ bëgg, yooyu la ñuy digle. Wa yanhawna anil ma'ruf wa yanhawna anil munkar, dañuy aaye lu bon. Mooy kon lépp lu Yàlla aaye ñoom loolu la ñuy aaye. Wa yuqimuuna salaa, dañuy taxawal julli. Wa yutuuna zaka, ñuy joxe asaka. Wa yutiuuna Allaha wa rasula, ñuy topp Yàlla akub yonentam. Nee na nag ulaika, ñooñu, sa yarhamuhumullah, ñooñu moom Yàlla dana leen yërëm. Inna Allaha azizun hakim. Ñële moom mbugala leen di xaar, waaye ñii moom Yàlla da leen di yërëm. Kon lii lu jar a bàyyi xel la, mooy fexeel ba bul bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy fekk lu Yàlla digle ñoom ñu koy saboote wala ñu di ko aaye, fekk lu Yàlla aaye ñoom ñu koy soññee, bëgg nit ñi di ko def wala ñu cay bég wala ñuy kontaan ca ka koy def, ndax loola kat màndargam naa fekk la. Fexeel ba bokk ci ñi nga xam ne lépp lu Yàlla digle ñoom dañ cay jéem a góorgóorlu seen kem kàttan, waaye duñ ca yam de, dañuy dox sax di ca woo nit ñi, waaye duñ ca yam de, ka ca nekk dañ koy gën a encouragé, waaye duñ ca yam sax, ka ca nekkul ñoom dañuy fexe bam nekk ca. Kon foo fekk koo xam ne day jéem a góorgóorlu ci ndigali borom bi yi ko borom bi digal mu cay kii rikk, waay boo ko ci soññul, bu ko ci jéem a jële, soññe ko ca. Bu fekkee ne nga koy def yow sa bopp, santal Yàlla, nga xam ne gis nga sa mbokkum jullit moo xam ne moom it mi ngi jéem a góorgóorlu comme yow. Bu fekkee ne nekkoo ca it, gëmal ne yow yaa nekkagul ci li Yàlla digle, waaye bu ko ci jéem a jële moom, soññ ko ca sax, ne ko waaw góor waaye, ah man de bëgg naa mel ne yow. Mbokk yi, nañ bàyyi xel tey nit ñi ñi ngi def lu dansé te yëguñu ko, mooy gis ay nit ñoo xam ne dañuy jéem a tënk ci ndigali Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak colin ak ci melokaan, ñu di leen saboote, te loolu day lu garaaw la de. Saboote loolu day dugg ci saboote ndigalal Yàlla, day dugg ci saboote ndigalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu lu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw, loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon buñ gisee nit koo xam ne dafay sëqal ab sikkinam ngir topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci digle gi mu ko digle, wala muy gàttal tubayam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, moo ne isaarul mumini nisfu saaqihi, maanaam colo ab góor, ab jullit bu góor mooy day ca digg pooj ba la yem, mooy tànk bi, pooj bi ci digg ba, foofu moo ca gën. Bu wàccee nag ba tiim dojar ba, nga xam ne maanaam dojar bi duggaalewul, loolu dagan. Waaye nag bu fekkee daa wàcc ba ci suufu dojar bi, loolu moom lu xaraam la. Kon foofu li ci gën mooy mu yam ci digg bi, maanaam digg pooj bi. Bu fekkee ne gën naa wàcc ba muy àgg ca dojar ba, loolu lu dagan la, kenn du ko ci wax dara. Waaye bu gënee wàcc nag ba muur dojar ba jëm suuf, loola moom lu xaraam la.
Kon buñ fekk mukk nit koo xam ne day jéem a jëfe sunna soos ñu di ko saboote. Loolu ñi ngi ci danse naan borom tuba yu gàtt yi. Déedéet, ñun ñëpp ay borom tuba yu gàtt lañ war a doon buñ toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndiki noonu ñu gis jigéen gi nga xam ne dafay góorgóorlu ci muuru, rawatina sax muuru bay muur kanamam, ñu koy tudde niqaab. Loolu ci boppam noonu la saxaaba yi daan muuroo. Soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ daan muuroo, dañ daan muur ba muur seeni kanam. Saxaaba yi seen jamono noonu lañ daan muuroo ñoom ñépp, ak la topp ci saxaaba yi, ak la topp ci saxaaba yi sax bañ de ba seekal yu njëkk yooyu yépp seeni jigéen noonu lañ daan muuroo. Bañ demee nag ba nit ñi tàmbalee delluwaat gannaaw ci lislaam, ndax jaxasoo gu ñuy jaxasoo ak ñeneen, ci la mbir mi tàmbalee di sori ndànk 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 ba àggaat fii mu àgg tey, ba jigéen mën a dem sax bay futtiku, waxuma la bàyyi muuraay sax ak muuru bopp, waaye dem ba mën a futteeku yaramu neen di dox ci mbedd yi. Luñ gën a jege yeneeni nit rek ak yeneeni diine ak yeneeni xalaat di gën a futteeku. Futteeku gi moom ci kanam gi lay tàmbalee. Bu yàggee ñu futti bopp ba, bu yàggee ñu futti ndodd mi, bu yàggee ñu futti dënn bi, bu yàggee ñu futti ba ndigg li feeñ, bu yàggee na ñu futti ba awra yëpp nekk ci ginnaaw bitti, comme tey niñ koy gisee. Kon buñ gis mukk jigéen ga des ca cosaan la nga xam ne moom la yonent bi digle woon ma nga ca, saxaaba yi lañ nekkoon di ko dund ma nga ca, ñu di ko saboote. Rikk loolu buñ ko defee nañ xam ne ñi ngi saboote ndigalal borom bi, ñi ngi saboote loo xam ne lu Yàlla bëgg la, te loolu bokk na ci li gën a gaaw pour Yàlla bañ nit ki. Loolu nañ ci bàyyi xel de. Gis nga lu baax boo ca nekkul, fexeel ba bul saboote ca ña ca nekk. Yow kay xamal na yaa gàttañlu, yaa nekk ci mooy Yàlla, waaw loolu doy na la sëkk. Waaye boo ca boolee nag di saboote ña nga xam ne ñoo nekk ca lu baax, kooku yaa ngi def erreur boo xam ne lam la nar a jural kenn xamul fu mu toll. Kon loolu lu jaram moytu la. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بات فيها مكثرا وعليم بات منها في علل. كم شجاع لم ينل فيها المنى وجبان نال غايات الأمل. فاترك الحيلة فيها واتكل، إنما الحيلة في ترك الحيل. لا تقل أصلي وفصلي أبدا، إنما أصل الفتى ما قد حصل. قد يسود المرء من دون أب بحسن السبك قد ينقى الدغل. إنما الورد من الشوك وما ينبت النرجس إلا من بصل. غير أني أحمد الله على نسبي إذ بأبي بكر اتصل. قيمة الإنسان ما يحسنه أكثر الإنسان منه أو أقل. لا تخض في حق سادات مضوا إنهم ليسوا بأهل للزلل. وتغافل عن أمور إنه لم يفز بالحمد إلا من غفل. ليس يخلو المرء من ضد ولو حاول العزلة في رأس الجبل. مل عن النمام وازجره فما بلغ المكروه إلا من نقل. دار جار السوء بالصبر وإن لم تجد صبرا فما أحلى النقل. جانب السلطان واحذر بطشه لا تعاند من إذا قال فعل. قصر الآمال في الدنيا تفز فدليل العقل تقصير الأمل. إن من يطلبه الموت على غرة منه جدير بالوجل. غب وزر غبا تزد حبا فمن أكثر الترداد أقصاه الملل. لا يضر الفضل إقلال كما لا يضر الشمس إطباق الطفل. حبك الأوطان عجز ظاهر فاغترب تلقى عن الأهل بدل. أيها العائب قولي عبثا إن طيب الورد مؤذ للجعل. عد عن أسهم قولي واستتر لا يصيبنك سهم من ثعل. لا يغرنك لين من فتى إن للحيات لينا يعتزل. أنا مثل الماء سهل سائغ ومتى أسخن آذى وقتل. أنا كالخيزور صعب كسره وهو لدن كيفما شئت انفتل. غير أني في زمان من يكن فيه ذا مال هو المولى الأجل. واجب عند الورى إكرامه وقليل المال فيهم يستقل. كل أهل العصر غمر وأنا منهم فاترك تفاصيل الجمل. وصلاة الله ربي كلما طلع الشمس نهارا وأفل. للذي حاز العلا من هاشم أحمد المختار من ساد الأول. وعلى آل وصحب سادة ليس فيهم عاجز إلا بطل.